Coono àdduna, coono àdduna, oh àdduna. Coono àdduna, coono àdduna, coono àdduna, oh àdduna. Ni danga may fital, di ma xelal ak di ma bégal. Ni danga may bégal, léeg-léeg nga may bann bannee. Ni danga may lëjal, di ma sonal ak di ma fetal. Ni danga may sonal, léeg-léeg nga may napp nappee. Coono àdduna, coono àdduna, coono àdduna, oh àdduna. Ni danga may fital, di ma xelal, di ma bégal. Ni danga may fital, di ma xelal, di ma bégal. Ni danga may lajal, di ma fetal, di ma sonal. Ni danga may lajal, di ma fetal, di ma sonal. Ni danga may lajal, di ma fetal, di ma sonal. Ni danga may lajal, di ma fetal, di ma sonal. Waaw, bu dee.
Lii moom foofu moom.
Yu amoo benn.
Ah, waa lii yéen ngeen foog man lii, est-ce que du kër gi rek a tàng? Dëkk bi fekkee nii la tàngee, nit ñaa ngi dee de. Cet, mais ku wax si lii rek wax na sa la sa Flex o moom, xaw ma flex o, xaw ma prex o. Yàpp neen ñi de joxuñu sin cër. Yow ndox moo xam ne balaa nga ciy jot 3 heures du matin nga yeew wala fajar teel yàq say nelaw. Waxuma la këru ñetti nit ñu indil ma facture 25 000. Lii du yombee noonu. Waxuma ne du ma ko fay de, mais balaa ma koy fay, wallaahi danaa leen wax lu leer nañ. Facture bu nar a weesu 3000, neen ko bax, neen ko bax. Dëkk bi ak nu mu dëgëree nii moom, facture ay 25 000 moom, mukk mukk mukk.
Salaamaaleykum. Papa, na ngeen def?
Ñoo ngi fi. Yow foo jëmati? Boo tati nga sàkk, boo tati nga sàkk. Papis, toogal. Toogal. Yow Papis, yow nii nga nar a dëkkee ak man. Papis, yow laay waxal, nii nga nar a dëkkee ak man. Tër si 4 heures du matin, yeewu 11 heures. Papis, du gut ak ndox, du fukki dërëmi guru, du kilo sukar goo def ci kër gi. Te añ buñ teg yaa dàq lekk, reer yaa dàq lekk. Papis, yow ban njëriñ nga ma amal man sa bay? Papis, góorgóorlul. Papis, xoolal sa morom yi nga daan àndal, ñëpp tekki neen bala fi. Ñii tekki neen yor ay oto, ñii yor moto, ñi ngi yor moto, ñii am kër, ñi ngi am kër, ñii yóbbu seen bay, ñi ngi yóbbu seen bay mag. Yow nag Fatick sax yóbbu moo far, tekki woo dara. Yaa bon Papis, yaa bon dëgg dëgg. Papis, yaa bon, yaa torox, yaa génn xeet. Xoolal si sa rakk ji Isa. Isa gune gu ndaw la, boo doon béy tawaloo nga ko. Saako ceeb boo lekk moo ko fi teg, ndox moo naan moo ko fay, courant sa téléphone bi sa ay PC neel jërëjëfee Isa. Yaa bon, tekki woo dara, mais nag du ma bett si yow, ndax liggéeyu nday añu doom, loolu la Olof Njaay wax. Sa ndey ka léegi, sa ndey moo liggéey lii. Sëy na ci kër gi ba xëy jugee fi ba dëdd àdduna, amul lu ma defal, amul lu ma yàqu tamit. Xaawi sama sutura guddeeg bëccëg.
Mu yaakaar ne day def loolu dem bala fi nga tekki. Mukk. Ñu fi seen ndey liggéey, muñal ma, suturaal ma, wallaahi ñu ngi tekki. Mais yow de su soobee Yàlla, waxuma ne doo tekki de, waaye dana métti de. Te la soo tekkee tamit, jàppale du sa liggéeyam day. Dama mën ngaa dem.
Papa, dama bëgg nga xam ne rek wërsëg moom Yàlla moo ko yor. Te tey bu nekkoon man maay may sama bopp, tey Issa bi ci kër gi du ma ëppale, wala sama benn morom du ma ëppale.
Ma ne.
Waaye dafa fekk ne tey man maay def lépp lu ma mën, waaye jombul Yàlla moom moo tuddagul am. Papa, loolu ci boppam moom ngeen war a xam. Bu leen wax na rek kii amul rek lii ak lii ak lii la.
Léegi man sa baay damay wax, joxatoo dara ci kër gi, tourné encore naan ma léegi Yàlla Yàlla nii. Ba may jàng jàngoo, ba may xam àdduna xamoo àdduna. Xamal la laa la bëgg a xamal. Lenn moom naa la ko wax, kër gi duma fi dëkk ak yow ngay xëy di nelaw. Am nga liggéey, bokk ci jàmm. Amoo liggéey, nga xool noo def. Ñàkk nga jóg, sa rakk gàddu la guddeeg bëccëg. Waaye demal, doo rus. Sa morom yi nga bokkaloon di jàng ñëpp tekki na ñëpp. Wallaahi tàngal na sama xol bi sax si ta.
Dëgg dëgg nag neexul, waaye sama papa wax na dëgg. Ndax góor bi nga juddoo nekk góor rek la la coono war. Kon est-ce que war naa toog rek nekk ci li ma nekk nii? Dëgg la, Yàlla wërsëgaluma, waaye war naa gën a góorgóorlu. Su ma ko deful ngir man it, ma def ko ngir sama yaay mi nga xam ne chaque jour ñoo ngi tekk, ñoo ngi yëkkati lu ñaaw di ko teg ci deram. Man damaa war a liggéey sax. Est-ce que man maa gën sama morom ñi nekk ci marché bi di buux brouette? Est-ce que man maa gën sama morom ñi nekk ci marché bi di charger ay oto wala di leen décharger? Est-ce que man maa gën sama morom ñi nekk ñi def manœuvre? Déedéet, gënuma leen. Diplôme dong laa am. Te sax de ci seen biir boo demee sax ñoom tam am na ñoo xam ne am nañ sax ay diplôme. Waaye réew mi moo demee nii, surtout ñun fii ñu nekk nag. Boo nekkee ci famille Yàlla def amula, doo fa tekki dara, doo fa doon dara tamit. Waaye war nañaa xam ne ku doon may sa bopp doo mës a ñàkk. Waaye nag Yàlla baax na, jàpp naa ne lii nattu la rek, bis bu ko Yàlla teggee dina deñ. Fas naa yéene gën a góorgóorlu, gën a fas jom, ndax kat waruma ñàkk jom, waruma nekk ku bon it. Donte kàddu yu ñaaw yu ne ñu ma koy jàllale di ma ko wax, waaye war naa góorgóorlu, war naa bañ ku ma yab, ndax góor laa, te góor boo juddoo rek la la coono war. Fan laa war a dem sax? Lii moom, est-ce que du ma dem marché rek? Waaye marché yi liggéey bi dafa diis, waaye solution mënta ñàkk.
Khadija, Khadija, yow génnal, yow tamit kenn du la woo ñaari yoon nga ñëw. Khadija, Khadija, nga ne mbuq rek. Ah, Khadija, he, wax ci lii rek, wax ci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Khadija, Khadija, léegi yaa ngi bëgg a changé de. Yow mën ngaa wax ne léegi danaa la woo ñetti yoon ba ñeenti yoon nga door a ñëw.
Papa, sama exercice laa doon def.
Ma ne sa exercice yu mag yaa ngi nii. Man mii di sa bay, su ma la soxlaa waroo exercice. Dégg nga Khadija, Khadija, góorgóorlul. Khadija, war ngaa góorgóorlu de, war na la. Ndax xamul tax ma ne war na la.
Kër gi umpule woo ne benn nit a fi nekk di def, muy sa mag ju bokk ak ndey ak baay, Issa. Yaa ngi dégg? Papis sa mag la, tekkiwul dara, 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 tus tekkiwul.
Ay papa.
Bul ne ma ay papa, boo ma ko waxaatee moom wantaay la si ndox. Na ñaan maay wax de, da ngay déglu. Papis tekkiwul dara, Issa moo nekk ci kër gi di ñox-ñoxi. Kon nag foog nga góorgóorlu ya jàng tekki ni moom, dimbale ko ci kër gi, parce que benn lu kenn mën ñaara ko ko dàq. Te yow mii nu ma la gisee nii keroog, dégg naa seen wax ji, amul loo fi waxut Issa, ndax Papis moo tekkiwul dara mi. Yow doo nit, boo doon nit, Issa ngay teg ci kaw wàccee Papis. Issa nga bokk ak ndey ak baay moo tekki, Papis tekkiwul dara. Te nag leena naa la ko xamal, bu dee bëgg ngaa aw yoon bu baax, tekki, dimbale sa baay ak sa yaay, Papis bu ko def àndandoo. Papis ba ko àdduna ak àllaaxira, wuus ko ndayam ba ko fi liggéey. Man wax naa ko, nee naa ko soo ñox ñoxi woon ba déwén doo tekki. Ndayam moo fi liggéey lii de. Yow mu fi sa ndey sëy sëy bu baax, yéen a ngi nii ren incha Allah nga am sa bac.
Papa, li nga wax yëpp dëgg la, waaye dafa fekk ni Papis, papa, mënuma ko bàyyi ginnaaw. Bu dul dara, deret bi daw ci man mooy daw ci moom, papa. Papa, dëgg la.
Dimbale ma, bul ne ma deret juy daw ak dëtt juy daw, maa la ko gën a xam. Deret du bokk juddu rek, bokk jom mooy deret. Comme que moom amul jom, fexeel nga am jom nga ba ko.
Ay papa, te ngaa jël Papis nga def ko comme ni ñu def, papa.
Man waxuma sax loolu. Khadija, soo yoree crédit wool ma sa yaay. Sa yaay li mu def ni mu ko mënee. SD kii Flex o léegi leen fi jógee. Waa ndox mi facture baa ngi nii, nee nañ fayaguñ ba léegi. Woo ko na ko mu yóbbante la xaalis bu koy kii joxoon.
Papa, wax nga dëgg de, sama yaay joxoon na ma xaalis bi sax.
Defoon nga fi musiba nag. Ngoon ak tey jii de la ñu naroon a coupé. Am kon laggal nga fay ko balaa ñu ñuy coupé. Dabal li ma la wax, bàyyi ci xel nag.
Waaw, maa dem tamit.
Yaa fi gën a dëgër bopp. Wallaahi jëlal Papis nga def ko sa àndandoor. Torox da danga ko def ku tekkiwu dara nga def kaa nar kaa def àndandoor. Wallaahi nar nga torox. Yow xamoo sax. Baax na.
Teraanga doomu aadama liggéey dong.
Moom neex ba neex, waaye dëkk bi moom naqari naa wutee.
Moo ko mën a joxe. Te lu mu néew néew moo ma gën a leneen lu ma mën ti am.
Xaaral ma yegg ba xam.
Jamono liggéey, jamono liggéey la nu nekk. Liggéey war na góor, war na Jigéen moo gën.
Salaamaaleykum. Njaatige, na ngeen def? Waaw, yéen jàmm. Alhamdulilah.
Foo war a tekki, tekki woo Waar.
Gaawal waay, gaawal waay.
Alhamdulilah.
Nekk ci palaas war a liggéey te liggéeyoo.
Waaw kay.
Waaw, ñu ngi sant, waaw.
Bés bu la xasaara boobu le bés dem na.
Waaw, man de liggéey laa bëgg.
Liggéey, liggéey lu demee nag?
Ah, man kay lu ma am baax na, liggéey rek, amul dara moom daal da rek na de loo xam ne moom su ma jàppee daal danaa am daal lu ma wàccaale rek.
Eh yow, looy xaar? Gaawal yow. Ah, fii de dëgg Yàlla man de maa ngi bëggoon sax, parce que man moom tey jëlu moon décision liggéey. Kii laa fi am moom, tegal ko sa bopp. Kii laa fi am moom moo fi nekk, mën a xaar ma jàppale ko. Bu fekkee na bëgg nga nag, ah, nga ñëw nga jàppale ko si liggéey. Fii de moom am na liggéey, wax dëgg Yàlla. Lii yëpp mool yee yëpp dama kaa bëgg a déplacer fii nii pour libérer espace, wax dëgg Yàlla. Waaye nag fay gi de mu demeewul noonu moom, parce que kii sax moom 300 laa koy fay te mu ngi fi ba soo ba léegi. Boo bëggee daal mën nañ la fay 150.
Yii saa loolu moom daa tuuti moom.
Ah, kon nga dem xooli ñeneen, wax dëgg Yàlla, parce que man moom wax dëgg Yàlla aw ma xaalis bu ma perte, dëkk bi daa métti.
Waaw, léegi def ko 1000 francs Kay.
Macha Allah. Sëñ bi, ñun 200 ki déggal 150 laa am, amul lu ma si yokk. Donc kanaa kay wax dëgg Yàlla gis la ni nga mel ak ma yërëm la rek moo tax kay may def sa, waaye kay dëgg Yàlla gaawal yow.
Waaw, baax na léegi, baax na léegi, baax na.
Waaw, kon léegi mën ngaa simee ko ñëw jàppale kii. Après man ma jéem a dem fële si sama sa yeneen sànce yi.
Ah, ok. Te nag liggéeyu góor na laa waxuma ay nekk fi di liggéey di parparloo de. Liggéeyu góor mat waxal la moom bu liggéeyul rek ma wàññi 50 yi. Ah, ok.
Bés bu la xasaaro boobule bés dem na.
Léegi mën nga ko jàppale après.
Beneen bi ñëw ku ne xamuloo lu mu àndal.
Gaa leen.
Mani takku liggéey dafa jot.
Macha Allah.
Liggéey leen.
Ok.
Liggéey na nga liggéey.
Gaawaay gaawaay.
Liggéey.
Allez, teg tegal tegal, man maa ngi commencé. Tegal leen seen bopp.
Liggéey. Foo mën a tollu.
Tegal leen seen bopp.
Liggéey mooy liggéey. Liggéey. Foo mën a nekk. Liggéey. Foo mën a tollu. Liggéey mooy réew. Liggéey. Liggéey. Foo mën a nekk. Liggéey. Foo mën a tollu.
Sëñ bi, sëñ bi, ay man rey naa doomu jàmm, baal ma àq de. Laa ilaha, yow li ci dëgg ci dee na de. Eh waa, jugal, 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 jugal. Man doo ma jàppale yi tamit. Ah, jugal, baal ma àq. Laa ilaha illallah. Simi simi simi. Saagam mat koy fàtte sax. Yow mbaa ni woon nga, mbaa yor nga tey ak assuré ci tuuti rek. Ah, yow kon looy demee hôpital?
Ah, xanaa lu ma jot a liggéey nga jox ma ko rek.
Ah, kon de raam gën a sakkan dox nag. Yow 150 laa la war a fay, ñaata birig nga fay? Ñaari birig nga xaaj. Kooku lan laa lay mën a fay 150? Ah, wax dëgg Yàlla nag gaañ naa la te loolu moom ndog ndog la rek, waaye wax dëgg Yàlla nag mënu ma ko. Maat, jox ko saagam bi, jox ko saagam bi. Ñun mën nañoo continuer dem suñu liggéey. Maat, tardel nga ñu sax, wax dëgg Yàlla. Jéem a la xool noo demee hôpital rek. Massa ato dama jëli birig fële, dama waaw tardel nañu rek. Ah.
Papis, Papis, lan la? Papis, waxal ak man.
Xëy damaa gaañ.
Papis, lan moo la gaañ? Fan nga demoon? Papis, gaawee ma xëy. Papis, yow mi da ngaa gaañ, doo wax ak man.
Xadi, comme sama papa lu ma dëkkee di wax rek, dama wuti liggéey, dama wuti liggéey, te nag damaa xëyoon façon yéene fas jom ba lii dal ma ci. Dafa am ay maçon yu ma demoon di leen defal manœuvre, après ci la ma lii dalee.
Ay Papis, Papis, léegi nga ñëw toog fii, munoo woon ñëw kër ga ñu yóbbul hôpital. Waaye léegi jugal ma yóbbul hôpital, jugal ñu dem.
Xadi, taxawal ma wax la. Xam naa ne amu la, man aw ma. Boo gisee dew ma ci kër ga tamit, ku lay xas fu mu toll naan la dama liggéey, dama liggéey, kooku tey boo demee andi ko lii tamit, yaakaar naa day gën a am lu mu la xasee rek.
Déedéet Papis, am na lu ma fi yor. Jugal léegi ñu dem hôpital. Lii du lu ñuy toogaale. Papis, yow da ngaa gaañu. Papis, jugal ñu dem hôpital.
Xadi, yow fan nga jëlee xaalis?
Papis, loolu yëpp amul solo. Jugal rek ñu dem hôpital, jugal rek ñu dem hôpital, jugal.